Foofu la ko yaakaaree. Ma ne xëy na Modou Lo peut-être fa la ko yaakaaree. La mu gis ba tax mu diri valise.
Waaw.
Ay moromam gis nañ ko ba diri ay valise dem. Sa Thiès nag mu ngi Géejawaay di liggéey. Mu ngi ci diini. Di yéeg di wàcc.
Ok.
Xam na lu ko làmb ji jaral. Xam na li mu fonk làmb ji ak fu ko làmb ji toll. Dama ko wax barki démb, ma ne ko sa diggante ak Modou Lo du làmb joo xam ne làmb communication la, làmb joo war a jëf la, làmb joo war a wane la. Modou Lo il est roi, dafa plafonné ba pare. Amul leen lu muy def ci làmb lu dul toog xaar la, déglu la, nga ñëw mu recevoir la, bëre ak yow. Yaa ngi dégg, Modou dafa am benn façon de système bu mu yor, bu mu bataille psychologique bu mu njëkk def ci bopp xale yi ba léegi. Mooy que yaa soxla, yaa war a ñëw bëre si.
Waaw, boo bëriwul du ma bëri.
Doo bëre du ma bëre. Parce que boo xoolee Modou, combat yi passé yëpp, Modou jëli ci benn mbër. Modou dañ koy jël si rek.
Waaw.
Day recevoir rek. Modou ba lay jëli jiwut.
Mais ñëwagun ci jëlina gi. Maanaam voyage bi mu def. Lan nga xalaat ne moo tax? Dafa gis ne am na leneen lu ko desee, wala dafa yaakaar ne Sa Thiès daf ko ëpp doole moo waral mu voyage?
Xam nga Sa Thiès daf ñoo yeb ñun.
Ndax lan?
Warul dem ci émission yi mel noonu di sol li mu sol.
Ah ok, Sa Thiès moo tax Modou Lo voyagé kon. Ayca la, lamb yaa ngi ñëw, lamb yaa ngi ñëw, ayca.
Waaw, parce que warul sol loolu dem toog ci plateau bi. Xam na ne bu toogee actuellement waa kër Modou ak képp ku nekk ak Modou dañuy constaté li nga xamante ne mooy image Sa Thiès. Lii ñu xool image bi ak doole ji Sa Thiès war a yor ak volume bi wala lan ak lan la. Mais tam bi muy dem dañu ko wax ne booy dem solo sa jàllaa bu baax, nga sol yëre olof, nga nëbb sa état de forme, nëbb sa état de physique. Ñëw toog ñu nga waxtaan, nga waxtaan, mais am nañ yaakaar ne li des ci combat bi Sa Thiès dootu génnati. Xanaa dañu face to face yi.
Dernier face to face.
Dañ am yaakaar ne dina génn. Gis nga kii Modou Anta. Modou Lo képp kuy bëri ak moom ak lu mën a xew, mu day pare, day indi doole, indi état. Modou mosul ñëw ci làmb nga ne indi dara. Kon képp kuy bëreel ngay xale nga soxla, demal rey sa bopp. Comme Modou Lo mii nga xam ne mooy mag, moo mën a rey boppam sax yow mi gën a gu ndaw.
Ok.
Seize combat bi ñun duñ ko ci conseil dara. Xam nañu ko ci wax mooy la Ama Baldé échec, la Boy Niang échec, la Siteu échec. Est-ce que yow di nga ko réussir? Loolu tontu bi moom la. Le 7 avril lañ koy déglu.
Ok, jili ñëwal ci voyage su Modou Lo bi, même bu nu amee camp Modou Lo tamit, bu nu leen mënee am une minute rek ñu dugal leen ci émission bi, bu ko defee làmbaloog doog a tëj li nga xamante mooy partie boobu noonu. Nan nga gisee voyage su Modou Lo?
Modou Anta, xam nga c'est pas la première fois mbër dem voyager. Combat bi des ay un mois 15 jours wala 10 jours nga dem voyager. Modou Lo nag la mu dem wuti, xam na ni am na lu ko dese woon. Bi muy dem xam nañ ni contrat moom moo ko indi. Face to face bi mu amoon mook Sa Thiès.
Jili, nga baal ma. Mbokk yi, maa ngi ak Ibulaay. Ibulaay, Ibulaay, maa ngi tuub nag, yaa ngi en direct Gaston Production. Ma ne nga déplacé wu tuuti, dañ laa bett nag parce que yaa ngi en direct Gaston Production. Lambaloog mi ngi si plateau bi. Baye Jili mi ngi si plateau bi, Alaaji Makan mi ngi si plateau bi ak Abou Sefa. Ñu jot benn information que ne Modou Lo dellu na Paris entraîné ji pour waajal Sa Thiès. Sa réaction lan la ciy doon?
Waaw, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Di plateau bi nga wax yëpp. Di nuyu le grand promoteur, mon frère Makan. Maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Lambaloog ak Baye Adjili ah. Waaw, ñu ngi leen ziar bu baax.
Ak Abou Sefa.
Ak Abou Sefa.
Waaw.
Ñu ngi leen di ziar bu baax, foofu lamb rek a fa toog, lamb rek a fa toog quoi, lambaloog maa ngi koy ziar bu baax.
Macha Allah.
Waaw, comme ni nga ko waxee Modou Anta, Modou dellu na. Démb rek bi ñu dogoon noonu ba pare la dellu. Macha Allah. Dëgg yàlla ñoo ndogandoo ba heure demam, ñaanal ko, tàggatal ko moom mu dem quoi. Mais comme ni nga ko waxee rek, Modou xam nga dafa nekkoon ci préparation, nekk France, demoon na groupe bi. Gars yi bàyyi ko fa, mu def fa di liggéey, après mu ñëw ñibbisi delluwaat. Te mais li ko waral mooy Franc bi doon waajal bis. Waaw, Franc bi doon waajal bis moo taxoon mu ñëw pour gunge frère am, rakkam. Jàppale ko ci bis bi ba bis bi dellu kii jeex mu wàññeeku quoi. Loolu rek moo waraloon ñibbisi quoi, mais bu dul woon loolu ba léegi heure bi Modou mu ngi ci wàccaay bi quoi, comme du ñëw.
Ok, mais gars yi voyage bi dafa bett ñu bëree bëri, am na ñu ne dafa def signature, gis ne Sa Thiès dafa am lu mu ko rawee ci doole. Lan ngay andi ay leeral ci comme loolu?
Non, loolu moom xam nga loolu moom waxu mbedd la rek. Loolu Modou c'est un professionnel. Modou yàgg na ci làmb, xam yàgg préparé làmb, comprendre nga, xam dañuy préparé làmb. Modou te ñëwam amaana sax bu doon moom Franc dañoo daje woon France. Am lu ñu ko préparé, amaana kon du ñëw si làmb ji, mais yàlla dafa dogal ñoom dañoo juuyoo, ñoom bi ñuy dem si la Franc di ñibbisi. Waaw, tax xam nga tamit xel du mën a nangu ak gis ngeen wax li mu bëree, coow yi lu mu bëree, Modou dem France toog fa, Franc préparé ba préparé sam jeex te Modou ñëwul jàppale ko si bis. Loolu xam nga rek yaa ma gën a xam.
Macha Allah.
Comme Modou te comme Modou tey moom moo yore symbole ak drapeau bi 100 %.
Parcelle bi tey Franc am bis bu toll nii boo ko bëri Tapha Tine, il fallait que mu ñëw jox des derniers réglages rek ko ak Franc ba bis bi weesu mu dellu quoi. Noonu rek la demee, amul leneen, amul polémique, amul dara.
Macha Allah.
Préparation bu nekkoon moom la dem continuer rek quoi.
Macha Allah, Ibulaay, kontaan naa ci yow.
Waaw, ñu ngi am mbégte bu baax a baax a baax.
Jërëjëf. Ayca jili.
Bu leen Bu leen neexee ngeen nuyu Macron de. Ñu ngi leen di xaar fii de.
Bu la neexee.
Nañ dem nuyu Macron.
Ah, ñëwaat.
Dem France ak dem États-Unis ci yëpp.
Ah, lamb la, yaa koy tëj, yaa koy tëj de, faaw nga toj ko, yow yaay tëj wax ji. Ayca.
Nee naa ko dem France ak dem Amérique ci yem. Lamb ji arène nationale la. Tout court.
Ayca, yeggaleel fi nga nekkoon, bu ko defee Alaaji Kebe ñëw, parce que lamb la moom faaw mu toj ko. Ayca jili.
Comme ni ko Ibrahima waxee léegi, xam nga foofu laa doon wax.
Micro.
Mooy dernière am na face to face bi tax Modou Lo ñëw, waaye combat Franc bi bokk na ci li tax mu ñëw. Parce que bëggul woon dem am benn vide boo xamante ni mu ngi koy sentir ci ginnaaw.
Waaw, loolu la wax.
Waaye bi mu ñëwee moom xam na ne am na lu mu dese foofu. La mu dese nag moom wax na ko Sa Thiès. Seen face to face bi war ni ko carrément ne combat bi say parax parax yi ak say rabax rabax. Noonu nga fas yéene ñëw bëree si. Mais maa ngi lay xaar. Loolu nag stratégie la, pic la boo xamante ne Modou Lo lancé na ko Sa Thiès ba pare dem di liggéey leneen. Lan la manqué ba dem di ko liggéey ji, xam na ko, moo tax mu dellu ci. Waaye en tout cas daal xam naa ne Modou Lo pareegul. Li tax mu delluwaat daa dem am yenn quelques réglages yoo xamante ni mu ngi koy def. Mais Sa Thiès tamit aussi ci fi mu nekk nii. Non, ci mu ngi koy teg ci axe. Mu ngi koy teg ci yoon. Parce que ku xool Sa Thiès démb gis ko, di nga xam ne boo amee gis-gis di nga xam ne kii combat bi am na lu mu ko jaral. Man nag ci communication rek laa koy xaw a reprocher tuuti quoi. Communication bi muy may Modou ëpp na quoi.
Comme?
Mu ngi koy raay di ko nabb nabee di koy, te Modou du mbër mu ñuy neexal.
Waay waay.
Modou du mbër mu ñuy neexal.
Dëgg la de.
C'est-à-dire du mbër mooy sédd cër ci ay communication. Fi Boy Niang jaar ak moom échec, fi Ama Baldé jaar ak moom échec, ñëwal jaar foofu ci communication, mais bëre bi da nga koy wor, ci bëre bi rek nga ko mën a woree. Modou kenn du ko kii, parce que Modou bu nekkee en l'aise ci face to face, li mu bëgg nga di ko def jouru làmb ja, kersa boobu bu doxee sa diggante ak moom la dalay mettre en respect.
Macha Allah.
Te Modou Lo bët du ko gis, xel du ko natt.
Macha Allah.
C'est le roi des arènes.
Wallaay ndeysaan.
Bëre na tàkkusaan yu nekk ci làmb, ku bëreeg Eumeu Sène deux fois, ku bëreeg Lac de Guiers 2, ku bëreeg Gris Bordeaux, ku bëreeg Balla Gaye 2. Comme tàkkusaan yooyu yëpp boo ko boolee cumulé ko bëre ko, booy bëreeg Sa Thiès waroo mun a am benn pression.
Macha Allah.
Sa Thiès nag tegal nañ ko loo xamante ni saa yu duggee ko Double Less, waa ko Double Less fàqet ko. Yaxya Jóob Yékini bi fi toogoon 11 ans bëriwul, bi mu bëreeg magam, mag ji daf ko def baat ak tontu daan. Kon baayam jël na sa nekk na fi champion d'Afrique, champion d'Afrique xaw ma champion du monde. Indi na ko dugal ko ci biir kër gi, kon kër ga miin na raaya. Waaye raaye bi ñu doon jël Waaw, papaam nekk na roi des arènes.
Papaam nekk na roi des arènes.
Raaye bañ doon jël te ñañ ko doon jëlee ak ci kii yor ko nii, est-ce que benn la? Kii nag daa mel ni daa bëgg a ñibbiwaale couronne bi de.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, Alaaji Kebe, yaakaar naa ne foofu la ñuy tëjee parti boobu. Modou Lo dellu na Paris ginnaaw signature am ak Sa Thiès. Nan ngay jàngate loolu?
Waaw, jàngat bi mooy yomb na. Jàngatam yomb na. Dem na Paris yëngal na.
Ah.
Dem na Paris dëkk bi yëngal.
Waay.
Waaw, bàyyi na ko waa Guédiawaye. Waa Guédiawaye nag bu ñu amul xel mu sànq leen.
Waaw.
Def nañ interview, ma ne la bu ma moomoon Sa Thiès du génn.
Waaw, du génn, waaw, da nga koy denc.
Buy génn bu koy xool di xam lan lay wëri. Résultat yaa ngi.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Ah.
Wallaay Kebe.
Benn ma waxal gum la ko. Mais parcelle dañ ko miin ñun. Dara jëy Muhammad.
Da ngeen koo miinoon wala da ngeen koo miin?
Parcelle dañ ko miin.
Ba léegi.
Gis nga ni Pikine miinee Guédiawaye, ma nangu ko. Noonu laa miinee parcelle.
Ok.
Parcelle su ma sañoon lépp na fa daw dugg.
Da nga koy nangu.
Lépp lépp laay génnewaat. Du neex a dégg nag.
Waaw, du
Mais jaan si suuf, tànk si suuf. Bala faa dara génn Guédiawaye lay jaar. Parce que làmb moo am yoon boo xamante ne dama ko yàgg a xool. Du yëpp waa parcelle de. Dem nañ Pikine, ma taxaw parcelle ne leen Pikine ba mu daj mënuñoo daan waa parcelle ci Modou Lo. Ba ma leen koy wax gëmu leen ko woon de. Waa Pikine gëmuñu ko woon de. Mais parcelle dama ko miin. Parcelle bu ma fay bëree ci lawal deuxième laay teg. Capital bu ma ko yoree capital teg jeexal. Ñun ñaar ñëpp parcelle teg, Pikine Guédiawaye teg. Damay naan ataaya lawal deuxième parce que xam nga la moo ko waral.
Waaw.
Parcelle dama ko xam.
Ok, lan nga xalaat ne moo.
Benn laa xalaat mooy lenn. Modou Lo mënul yokk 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 ba indil ma poids parce que bëggul poids.
Ayca, làmb. Modou.
Waaw.
Ok.
Modou bu bëggoon poids fii la koy liggéey. Modou Lo si jomam nga koy daan. Mais boo ko fekkul si jomam mënoo koo daan. Modou nag nekkul loo xamante ni si biir da ngay ñëw ba làmb ja xam li ngay bëre, mais nekkul looy préparé yépp nga yóbbu. Mais kii buñ ko daanee waa parcelle si boppam ñooy tamante seen bopp.
Macha Allah.
Parce que tey waa Parcelle, ku leen ne Modou Lo Sa Thiès mën na kaa këpp, dañ ko weddi. Duñ ko gëm. Mais xool leen ñaare roi des arènes ku koy jëli, ñaare doo nekk sax favori. Tokaar ngay ne xool bi mu koy jëli si Eumeu Sène, ñu bëri ñëwuñu. Keroog daa doon Eumeu Sène mu wàcc.
Macha Allah.
Tey xoolal Balla Gaye bi mu koy jëli contre Yékini, ñu bëri gëmuñu ko. Keroog ñaar yoon laa ko daan.
Macha Allah.
Tey Sa Thiès a koy jëli nag. Wëpp wëpp.
Macha Allah, mi ngi noonu, Sa Thiès a koy jëli.
Waa Parcelle, ku si añ na nga reeraale. Guédiawaye it, ku si añ na nga reeraale bañ tase ay arène nationale.
Te xam ne à tout moment.
Baax na.
Boo gisee Parcelle.
Waaw.
Bi ñuy jàngaani Pikine lañ jàng jee, Fass ak yeneen gox yi. Ba ñu mokk lañ dem ber seen daara, jot ñoo jaar Géejawaay. Moo tax xamuñu secret yi.
Ñoom it dañoo am mbapatandoo.
Waaw.
Baye Pël ma nga sa France, xam ne Guédiawaye bu baax daan na fay mbër. Ñu bëri xam nañ ñu bu baax. Ñun dañ daan jóge Guédiawaye dem mbappatu Parcelle, moom lañ gën a miin. Buñ paree, ñu nag waa Parcelle ñooy ànd dem mbappatu Grand Dakar, ñooy mayante suñ biir, ñu nag waa Parcelle. Parcelle bu njëkk amul woon ay écurie. Tey la am écurie.
Bari fa woon, waaw, ñii fa laay bala.
Modou Lo moo tax Parcelle suudewu. Gëmuñu woon bëri. Parcelle ku woon dañuy jël roi des arènes, ñoom ñooy seetaan bëri ancien duñ ko gëm. Pa Yérim Jaxate ba dëkkoon cinéma, kooku lu waa Parcelle am monument, dañ kaa war a wutal monument. Kooku moo fa nekk première manager bu ma xam bu yii siiw, indi jos ñoom, indi ñoom seen métraille, indi ñëpp.
Macha Allah.
Pa Yérim moo xawoon a jël nii tuuti. Njool.
Macha Allah.
Paa bu baax. Waaw sax, merci. Paa boobu dama ko daan yóbbu ba buntu këram sama taxi.
Macha
Bu làmb jeexee man la daan sowa. Mais kooku jàngal na ma si Parcelle loo xamante ni bu ma la nee Parcelle dama kaa miin rek, dama kaa miin.
Macha Allah, pour ñu gagner du temps rek, yaakaar naa ne foofu la ñuy tëjee tamit deuxième partie boobu. Ñu dugg nag ci le 19 avril. Le 19 avril nag, Alaaji Makan Mbengue moo ko tëgg, mu dox ci diggante Ada Fass ak Eumeu Sène, mais également am na combat spécial boo xam ne moo dox ci diggante Boy Waranka ak Alioune Seye Junior, di drapeau Serigne.